Moo defati lii. Sophie Couture ñoo ma gunge ma ñëw fii nga xamante ni mooy Nioro, fa seene ànd ak yéen. Xale yi Nioro teeru ma, hôtesse yi nag ñoo nekk nii. Boubacar, na nga ko bëggee, bu la neexee ñu caxagun. Du noonu nga ko bëggee?
Caxagun.
Noonu laa koy defee ba guddi gi jeex. Topp ma, ana loxo yi.
Waaye waa Nioro, tàccu leen ñaatam ba buur moo ko solal, ma nga sañse ba déggal lii, def greffage bu gudd, ma kontaan ci ba dee. Ñaatam ba, tàccu leen loolu. Waa Nioro, tàccu leen. Waaw waaw.
Buba, gis nga lii?
Gis naa.
Gis nga xale yi nu ñu mel?
Bëgg ci.
Jëlal ma leen ñoom ñëpp rek.
Waaw waaw. Caxagun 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 ay caxagun ko yow. Ah, xale yi ku leen ñawal?
Borom doole kenn du bëreeg moom.
Dëgg la.
Gis nga xale yi nu ñu def?
Waaw.
Ñëw ba Nioro tey woo Dakar na door pa, ndax nee naa leen télévision la boo xamante ni TFM ku ci ne da cee war a gis boppam.
Dëgg.
Te waa Nioro ci la ñu bokk, moo tax ñu teew. Ma bëgg nag ñu daal di sàjj sabar gi mu neex tara ndax tata ñu daal di caxagun bu leen neexee ayca.
Te nag sabar yi léegi li ci neex mooy sabar yi day am animateur, dafa am benn DJ bu ñuy jël. Sabar yi léegi day am animateur, am benn waajoo xam ne moom la ñuy jël fay ko muy animé sabar yi. Xam naa dinaa def concours ku dàq animé sabar ba pare. Léegi sabar yi day amaale tuuti musique, moo tax affaire bi neex. Jëng sa ndigg li sew na de, bu ko fi yëngal, sa ndigg li sew na trop. Lii daal la nii, robe bi ci soirée bi, robe bi ci sabar gi. Sa ndigg bi sew na de, bu ko fi yëngal. Ah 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 ah. Déggal li ku la tegal greffage, ku la jaay robe, sa ndigg dafa sew, bu ko yëngal. Arrête un peu. Looy def nii? Looy koy def nii yow?
Boubacar, kon nag gis nga ma, maa ngi biir Nioro. Waxoon naa la ko, Nioro dëkk histoire la. Tey dañu am mbégte teew fi tey ñun waa TFM ànd ak yéen ci sabar gu màgg gi. Kon nag ni may def mooy sabar gi dafa am ñuñ ko tuddee sànq ba léegi, ñoom ngeen di gis ñoom ñuy caxagun, ñoom tamit ndax ci la ñu bokk, muy góor ñi toog. Kon dama def lu dul jox leen nag kàddu gi, ñu daal ñuy wax rek lan la ñu xalaat ci li nga xamante ni mooy bés bi. Kii nag may njëkk a jox kàddu gi mooy Baskebe. Baskebe, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay ñaatam ba.
Waaw, ñu fekk la tey fii nga xamante ni sa fief la, xale yi organiser lu mel nii, tuddee la ko yow, yow ak say xarit ngeen ñëw. Ñu bëggoon nga wax ci organisation bi, wax ñu tuuti ci Nioro.
Waaw, xam nga Nioro daf di dëkku aada ak cosaan. Ku ne xam na ne mo fii mooy Nioro Maamu Ndëri. Donc ku wax Nioro Maamu Ndëri fàttale ko Maba Jaxu Ba. Moo tax xale yi jigéen yi paajaata yi Tambédou bi ñu organisé lii, ñu ne ñun na ñëw présider leen ko. Ñëpp bi ngi dégg Dakar na door pas, Kaolack na door pas, mais ñu ne woon pourquoi Nioro na door pas. C'est pourquoi aujourd'hui Nioro n'a pas dormi.
Nioro n'a pas dormi, loolu buñ ko waxee war nañ koo gëm, ndax Nioro yëpp a ngi ci biti. Kon duñu def lu dul également jox ko kàddu gi moom tamit. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sama xarit Bassirou Kébé, bu fekkente ne tuddee nañ ko soirée bu mel nii tey fii si Nioro Mamou Ndëri, li ñuy def rek mooy kontaan si bu baax, di si sawar bu baax encore, di wan ne vraiment kontaan nañu tey trop, parce que lii pour la première fois mu am Nioro quand même, Dakar Nioro na door pas. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ku xool xale yi ni ñu sañsee, wax dëgg Yàlla ñu ngi kontaan di ko rafetlu bu baax. Merci beaucoup.
TFM dafa xew génnee benn concept ne dort pas, di ko def pour épanouir jeunesse bi ñiy fookaree. Ñu ne pourquoi pas duñ ci boole Nioro. Ñu waxaat ko ak suñu ay xalaat, suñu mag ñëw présider ko di Mouhamadou Baskebe ak ànd ak ñi mu àndat fii di béy di Souleymane Ndiaye ak Amadou Makhtar Ba, Adja Khady Mbaye ak la jeunesse bi nga xam ne El Hadj Sada Diallo moo ko jiite, ñoom Ibrahima Diop, Abdou Ndiaye. Ñuy gërëm ñëpp, di def nag chapeau et mention spéciale à TFM ñoo far.
Kon gis ngeen ko, pour la jeunesse, nit ñi dañuy àndandoo, ndax ñi nga xamante ni moom lañ fi wax dafa am solo. Dakar ne dort pas day émission boo xamante ni dafa xew, xew ci jamono, ñëpp bëgg ko, di ko woo ci seen gox, ku nekk da ciy gis boppam. Kon du ma def lu dul ñu delluwaat ci géew ba, dellu si waat léegi léegi, ma ànd ak yéen ci gars yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Ku ci ne dinañ la tàllal micro bi, wax lan nga ci xalaat.
Waaye bey di njaay lay, parce que be maana réew mi doo ci ñaawoy. Yoo, waa Nioro ne dort pas lay. Ne waa Nioro, Nioro ne dort pas lay. Yoo, yoo, woy wi yaa ko moomoy.
Ndeysaan.
Parce que be maana dina feeñ ci juddu bey. Parce que be maana dina feeñ ci dëkku ay. Yoo, sama waaji am na maana personnalité yi.
Kontaan nañ trop moom si Nioro ne dort pas bi moom. Barki Yàlla, kontaan nañ trop.
Ngay wax ci bu lan ngay wax Boubacar?
Ah?
Xanaa bëggoon ma may la Boubacar.
Ankay, nopp naa ko trop moom.
Yow yaa wax li, yow damay xeex ak yow.
Léegi damay rey moom.
Waaw, man nag, man ñaareel bi nag.
Ah, yow kon ñaareel bi la. Kon baal leen ma àq, galaa ngeen maa doon ñemewu ma leen, yéen du ma wujjee ak yéen.
Boubacar Diallo, xale yëpp lay wër, doy na waar torop.
Maa ngi ci moom, bëgg naa ko.
Mais mu ngi toj télé bi. Nioro ñëpp kontaan nañ ci TFM, ñu ngi leen di bëggee, peace and love.
Merci beaucoup.
Kontaan rek, waaw, dañu invité ñu ñëw assister, kontaan rek.
Boubacar Diallo.
Waaw.
Kon gis nga ni Nioro seen yaram tàng na.
Dëgg la, ñaata.
Topp ma rek ma waxanteeg ñoom ci fulla. Soxna si, sañse bi doy na waar.
Ah, merci beaucoup. Ah, Nioro ne dort pas moom neex na lool. Bëgg nañ si moom, si seen ñëw bi. Yàlla jëm kanam rek. Te xale yi gis nga liñ sañse.
Dëgg la.
Kontaan nañu kon.
Kontaan rek. Waaw, ndax lii bëggoon nañ ko Nioro, waaye ñu koy doog a am, waaye bëgg nañ moom tey.
Ndeysaan.
Kontaan nañ lool.
Boubacar Diallo, xoolal ma lii. Xam nga da nga doon bañ plume, waaye plume bi boo ko gisee kontaan.
Bëgg naa.
Waaw, Dakar ne dort pas moom, tey moom dañoo jaay suñu lal rek, fas yéene fee toog ba fajar. Waaw, man maay madame Diallo.
Waa Dakar, ah, soxna si, man damay toog. Lu tax ngay madame Diallo? Yaay sama wujj.
Madame Diallo, waaw.
Déedéet. Ah, Boubacar, kii man lay xulal wala day.
Diallo. Buntu Pikine.
Buntu Pikine.
Waaw.
Ah, d'accord, kon Diallo yi dañoo.
Diallo yi dañoo bari, waaw.
Boubacar de, ku ko fi jël moom ma xeex ak yow tey. Maa ngi biir Nioro.
Ay Diallo yi bari na, am na Diallo picc, am na Diallo socc, am na Diallo tàngal, am na Diallo guro, am na Diallo jaay plastique, am na jaay carte orange. Ay jaay Diallo yi dafa bari de. Bilaay. Ah, man ban laaj? Mia. May Diallo, Diallo télévision. Et Diallo rajo. Diallo communication. Ndeysaan. Déggal lii. Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Ah, Nioro ne dort pas.
Si xanaa ay seex ngeen?
Non, non, duñu ay seex, ay mag ak rakk lañ.
Da ngeen bëggante rek.
Waaw, te Yàlla tax.
Ngay wax ci Nioro ne dort pas?
Waaw, fas yéene jaay suñu lal, fas yéene taxaw, xool ba bët set, bañ a tëdd.
Coiffure bi nan la tudd?
Bii mooy Rihanna.
Ay waay Samba, Rihanna biir Nioro.
Ñëpp jaay nañ seen lal yi, ñëw fekkee sabar.
Yow, ku la musóor?
Sama mag moo ma musóor.
Nan la musóor gi tudd?
Chapeau la tudd.
Mais doy na waar, Boubacar, chapeau bi, mais kontaan nañ ci yow.
Chapeau à
Ah, maa gën a kontaan ci yéen.
Kon loolu baax na. Foofu nooy na, foofu nooy na.
Net.
Waa, na ngeen def yéen? Loo wax ci Nioro ne dort pas?
Nioro ne dort pas daa neex rek, dañ koo bëgg moo tax ñu ñëw seetaan si. Kontaan naa torop, dama laa bëgg te Yàlla tax.
Boubacar, gis nga noonu lay demee.
Ndeysaan.
Nioro ne dort pas, xale yépp a ngi tëb, ku ci ne bëgg nga gis sa kanam ci télévision bi.
Dëgg la.
Loolu mooy suñu mbégte, mooy suñu bànneex, sabar ñoo ko moom.
Dëgg la.
Nioro dëkku cosaan la, ma am mbégte teew fi tey, kon topp leen ma ñu dellu ca làng ga.
Nay miti. Ñaata boo ko ñu fay, nay miti, gars yi tàccu leen. Tàccu leen mu ndax ta tax. Waaw, waaw. Ayca. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Déggal loolu. Déggal loolu. Ñaw. Waaw, waaw.
Boubacar Diallo, ñu ngi koy nuyu, di la nuyu, di nuyu Poté. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Émission bi ngeen def neex na trop, kontaan nañ ci bu baax a baax, waaw.
Merci beaucoup. Waa Nioro dañoo yaru, gis nga ni ñuy waxe, dañuy wax ak yow di sëgg, doo gis seen kanam, doo gis seen bët. Ñun loolu la ñu xam. Noo def?
Maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm, neex rek, kontaan ci Youssou Ndour mi borom, kontaan ci yéen. Man daal maa ngi Rismon Djizz rek.
Jëlal Poté, jëlal.
Waaye géew yi da leen ci tegal bâche waay, ndax suuf si di bañ a jóg. Géew gi da leen ci teg bâche. Waaw waaw, muy gën di neex. Waaw waaw. Ak kooku du Baydi Souleymane Ndiaye. Du moom. Déggal loolu, déggal loolu. Kee mën a fecc. Oui.
Maa ngi biir Nioro ba tey, ci digg sabar gi la ñu nekk. Kon tey ñuy wax waa Sénégal, waa bitim réew, ñii taamu Dakar ne dort pas. Tey maa ngi Nioro, Nioro ne dort pas la ñu wax. Xale yaa ngi fi nag defar ba mu tëb. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi, ça va bien. Tey moom defuñu lu dul kontaan, dañoo jaay suñu lal yëpp def ñëw rek pour bés bi. Ñu ngi bégg ñëpp, waaw.
Xanaa kontaan rek yaatam. Man dama laa bëgg, dama la yàgg bëgg yaatam. Kontaan nañ torop.
Bu ngeen kontaanee ñu bég. Soxna si, yow?
Kontaan rek ñaatam. Tey Nioro ne dort pas, dañuy def ba mu Rismon Djizz, ba mu tëb rek. Waaw. Lii ma nuyu Amina Poté, sama turandoo.
Seen tur mooy sa turandoo, mooy sa xarit. Kon nag Amina, yóbbante bi yegg na. Ay soxna si, noo def nii? Li nga def sañ-sañ nga.
Ay waay soxna si, xanaa bëgg waa Nioro def nga mu tëb rek. Waaw waaw, dañu Ndax Dakar ne dort pas, dañoo war a jël suñu lal yi jaay ko, jënd ko Dakar ne dort pas, ndax tey Nioro moo aye.
Ngay wax ci Dakar ne dort.
Dañuy war a def ba mu tëb tey, dara du des.
Boubacar, déggal lii.
Waaye tey Nioro ne dort pas, xoolal, dañuy defar ba mu baax.
Kon baax na, loo wax?
Tey dañuy def ba mu Rismon Djizz.
Dañuy def ba mu tëb. Soxna si, li nga def kontaan nañ ci.
Merci ñaatam.
Lan ngay wax tey ci Dakar ne dort pas?
Tey
ci Nioro ne dort pas.
Aujourd'hui, Nioro ne dort pas, je suis très content parce que TFM ñëw nañ fii sargal ñu, sigil ñu, wax na ñun ci lañ bokk. On est très content vraiment.
Merci beaucoup.
Ouais, déggal loolu.
Kon Boubacar Diallo mu amoon tey mbégte teew fii ci région de Kaolack, ci diwaanu Nioro, département bu Nioro, di am mbégte bu baax a baax a baax saa su ne su ma waree ñëw ci Dakar ne dort pas. Gars yi gëj maa dégg ci sabar, waaye dellu si naa man ak Sophie Couture, kontaan ci buur encore une fois bu baax a baax. Di leen di wax nag samedi bu neex a neex laa leen di wax, ba samedi bale di dellu siwaat ñu ñëwaat ci yeneen i feem.